Man Yàlla sax waruma ci ñoom dara. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ñi yonent bi daf leen diggal, ñu nangu ko ba pare, delluwaat nekk du yow. Gëm ni ñu wedd nangu yonente bi, weddiwaat nga te nee na yonente boobu ñoo ko gën a xam. Ba pare won na leen ci tettale ki màndarga lu leen won ne moom la. Kon deuxième mission bi la. Wa jaahum bil bayyinaat. Gisu bayyinaat boobu lii def ci bokk mooy mandarga yi wane ne moom bu doy ndaw. Jaajëf, jaajëf yaay booy. Bu doy ndaw ku leen mën a téye nii. Day wax ni sëñ Ablaye bi ñuy yàq jeunesse bii, ku leen bëgg a yóbbu ci siraatal mustaqim, da ngay xam ci lu ñu nekk, man leen a fekk ca la ñu nekk, duñ la ca tilimal, nga orienté leen ca la ñu ne, yóbbu leen ca la gënal Yàlla ca la ñu ne. Waaw, ku ñu xam xam ni ñun moo toog oto ak a ñoo yomboon, te it motoon nañu 40 personnes. Bu ñu mosaan bëgg a dëkk, day mel ni rallye bu jógee Paris, dañu daan seetaan. Waaye bi ñu sëñ Ablaye def jàppee ba bàyyi ba ñu sëñ Ablaye ne muus bi ñu bàyyee jàngee rek, jàngee rek fu paa jëm tey rek. Moo tax si boor yi jërëjëf. Kii suñu élève ci si papa mos na ma wax, xamu fu mu déggoo kasetam, dama bu ma deewoon sax ba am na bés ma ñëw seen jàkkee yi kër gi di ko wax na ko bàyyi nit ma lay man musi booree boobu bu ma dee sax ba man daal bu dama bu ko ma ne woon dinaa dund ba am doom bu yor noonu sa bàyyi géew mu yor di wax man bay ma dundal xol bi sedd na.
Ndeysaan.
Kii dinaa koy wax ne nga xam naa ci sa papa loo xamul moom lay nii parce que Yàlla moo ma nattoo ba jigéen mag ma ñuy def may gis, may wax ñuy dégg. Waaye nit dina doon na poussé mu réer.
Dëgg la.
Waaye maam lay jërëjëf. Maam lay Kébé jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bi ci des mooy gën a yeesal sunu kóllëre ak sunuy baay. Damay wax ne ku sopp sëñ Ablaye muy dëgg ci yow, mais soppal kay rakam, soppal kay rakam. Loolu waxtaan ak Cambérène toog na pat, bàyyi basa yi toog na pat, Mamadou Lamine bu ci tool bi bëgg a dee.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Maam ji imam Mamadou Maxtaar, maam Alassane, mais nañu téye sëñ Ablaye rakam yi, wëlbati ko àndaat te ñañu tuddee doom ñu téye leen àndaat nag uuf, parce que man ñi ma ñu ma waxtaan bu daanu bi uuf suñuy mbokk.
Wallaay ndeysaan.
Nañu téyante ba pare nag. Diine lu mu rafet rafet te amul support, je pèse bien mes mots, amuloo support politique bu ñuy fal fekke woo, bu ñu juumoo mënoo rectifier ndax amoo fenn foo defu gaa yi décidé, amoo support bu économie, doo joxe da ngay tàllal ñu lay jox, amuloo support bu xam-xam, da ngay laaj di door a wax. Damay ñëw ci ma am laaj mu jox ma bind ci suba ci 10 heures, 10 heures te guddi ma toog ay jàng mënul ne. Moo tax am na yoo xam ne il faut nañ ci bàyyi xel. Bu ñu paree Seydina Isa alayhi salaam bi mu demee Vincennes, Seydina Laay mu ngi ciy wax rek, mu ngi ciy wax, mu ngi ciy yee nit ñi. Supposition bu amu Vincennes ba mu fa jógee jaar Maroc, boo xoolee document yi concerne at yooyu, Seydina Laay wax na dëgg, France te yëngu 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 la nekkoon. Bi exposition bi am boobu fekkee na communiste yi nekk ci grève générale yëngal Paris, ñu naan na am ak du am. Seydina Isa ñëw boole ñaar, Boobu exposition coloniale boobu, xam nga lan la wax? Dañoo bëggoon wane njëriñu colonisation yi ci colonie yi, li ñu liggéey. Ku ne la nga mën nga andi présent sa dëkk ba ñu la fa dalal pour ñu xam ne colonisation am na njëriñ. Kon foire wala nañ ko tuddee bu ñàkk tedd laa ko tuddee woon. Seydina Issa dem ba pare, bu ñu fàtte ne ginnaawam moom fa jógee la Hitler yëngal àdduna. Te Hitler objectif am moo doon Paris. Seydina Issa taxawal lii, fàtte la ne bi mu jaaree Ngor ñëw, yéen ñi yéen yëpp gis ngeen lettre bi fi bàyyi. Administration bu Sénégal, Seydina Issa alayhi salaam, doomu yonente bii xeeru xalfulaay. Gis nga man affaire bi damay toog di ko xool sama néeg, dama teg maam, dama teg Seydina Issa di ko man bu ma wéetee damay dof. Dama teg Seydina Issa nii, teg Seydina Mandione nii. Léeg-léeg ma xool ni lii lan la, kii yonent Yàlla Issa la, sama xel na ma waaw. Ma nekk kii yonent Yàlla Moussa la, sama xel na ma waaw. Ma ne ñun lu ñu bëgg ci
Dëgg Yàlla.
Lan la ñu bëgg ci ku leen jur xëy ñu xëy xëy laay maam lay lu dese ci ndax mais mat na.
Wallaay mat na, billaay mat.
Maam Seydi bind ni autorité coloniale yi, man jaar naa Maroc. Ngeen xool yonent bi Yàlla moo seetlu àddina, def ay analyse, di proposer ay solution. Yaa ngeen jëf. Waa léegi baal naa leen, dégg nga, baal naa leen. Di proposer ay solution. Daal ne leen jaar naa Maroc, administration ba fa ne, administration ba réew mi bu Maroc, mu ne leen nationaux yi ñoo ko yor, doomu réew ma. Jaajëf waat, jaajëf. Xam nga ni li wax mënu laa fàtte. Ne leen administration bu Maroc bi, mu ne leen doomu réew mu ñoo ko yor, mu ne leen fii lu tax tubaab yor benn. Ne leen service d'hygiène ba bu Maroc, gis naa ne doomu réew ma ñoo yore seen moo ñoo yore service d'hygiène ba, lu tax fii tubaab bi yor? Ne leen police bu Maroc, marocain ye doomu réew ma ñoo ko yor, lu tax police bu Sénégal tubaab yor? Gis ngeen tourné def benn analyse bu économie ne tubaab yi fexe leen ba sama dëkk fa mu ne ni nga la ak la ko woon ngeen di ko utal ma benn piste de production, tali boo xam ne day désenclavé Cambérène, nga xam ne mag ñi buñ bayee ba pare pour ñu écouler day yomb. Piste de production mooy tali boobu. Daa di wax ni na ngeen fexe ba bu njaboot gi Sénégal bu mbay mi ñoree ngeen jënd dëkk te prix yi ngeen koy jënde na jóg, na yokk yéen tubaab, te ngeen wàññi impôt yi. Gis nga analyse yooyu ci jamono boobu ñuy def économie yëpp, xam ne Seydina Isa analyse ba mu'jizatu la, maam Seydi demul daara. Nit jàpp na ko bu mënee xool jamono boobu ba xam ne liy jëriñ lii la. Wax dëgg Yàlla daañu loolu ku suñu borom yëpp xiiwal moo mun a xam loolu. Moo tax maam Seydi maam Malick Gaye na ko yaay Faati wàcc. Lu xew? Mu ne ko jur ma buur kii may gis. Mu ne ko bu yor réew taxawee rek mu ne mat na ko yor na buur. Kuy wër bu fekkee yonent ñu ne waaw, mu ne doy na yor na saaba. Kuy wër yonent nag mu ne leen mu ngi.
Wallaay dëgg la sax, mat na, macha Allah.
Mat na.
Wallaay dëgg.
Bu ko defee lenn rek laa ci jublu, gën leen a fonk seen at. Na set bàyyi laay waxul ne bu leen am, benn bu leen am lu baaxul. Lu baaxul li xam ko ko ilif, Iblis ko ilif. Te Iblis gis ngeen li ngeen gis gaa yi yor ko mu bari bari te tilim du dara par rapport ak li Yàlla moomal ko. Gis nga boo dugalee sa loxo sa ci ndox géej génne la say dox, Iblis li fi am noonu la xaw a toll. Géej gi yëpp wax Yàlla ko. Kon jullit ñi li bàyyi laay wax ne jël leen lu dagan li lim ñu proposé moo ëpp lim ñuy tere. Lenn rek la bàyyi laay bëgg ku def nii am. Su ngeen demee ca wet na ba ca Xutba ba talabu la tere ak talabu. Talabu nag, pour nga xam en arabe, mooy demander quelque chose. Moo tax mu ne lam atlub, lam atlub, ñaanuma. Ne tere naa it aju ci mag mu ñaan mu laaj, loolu lay bañ, mais def ne am. Macha Allah, maam laay bàyyi alaat. Gaa yi, gaa yi, gaa yi, kontaan naa de, billahi kontaan naa, kontaan naa. Ñu ngi lay gërëm, maam laay, mag njaboot gépp, njaboot gépp ñu toog ci tànt bi yëpp, macha Allah. Boo fi fanaanoon it damay toog nii, parce que daal suba ñu xëy ñaar mënul ne maam Mamadou Maxtaar ne ma Ablaye ñëw na, ñu ne ñëwul, loolu xaw ma foo koy laaj. Bàyyi ji ñëw na, ñu ne ñëwul, xaw ma fu ma koy laaj. Te nag Yàlla dafa def, defe naa maa ngi lay suivre ci benn émission télévision, nga koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Te xam naa ne boobu seetlu woon ne boobu maa ngi lay Mamadou Maxtaar dafa neex, dafa neex a bëgg nit ki mu wegoo, dafa wegu. Te lii may wax moom lay magam ak rakam di wax ci moom, dafa wegu. Yàlla na ko Yàlla musal ci luy lor. Dafa wegu, dafa am fayda, dafa doylu, dafa fonk xam-xam, fonk njaboot. Ñu koy ñaanal bu baax, di gën a ñaanal Libaas si la, di ko gën a ñaax. Wax naa ko, man ko li nga am jafe na de, jafe na. Tey ñu tey leen gars yi, li may tëje sama wax rek mooy ne Libaas nag laaj def na ko am ku xem moom dana la ñoñ Yàlla la mu saxal ko xaida suluki kaw nii ndumbe ku xem moom ne loolu ñooñ Yàlla, mu ne da ngay déglu woote ba. Ku bëgg a añ da ngay xam seen waa kër ban heure la ñu, wala boog nga joxe woon dépense ba, wala nga am fa cër ñu yekkal. Mu ne nga am xel nag te am teggin di toog ak ña koy tibbee. Mu ne na nga am faydeel nag te bul déglu gaa ña nekk mooy jóg di puukare. Libaas lu xew? Mu ne lu dul diine duy teggin, dañoo mel ni ñuy sëbe. Salaatan wa tasliman ala xayril wara. Bay lay Limaamu Lay mii ñu jàkkaarloo, billahi leeram yi moo raw yu jant bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Amin, amin, amin.
Jërëjëf. Oh, sëñ bi, Yàlla Yàlla fay sax.
Amiin yaa rabbal.